Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu wax ci sëyu Malick Naar ak Amina Poté. Wax dëgg Yàlla, gis nañu benn vidéo boo xamante ne bii kiy wax anglais lay làkk et tout. Après nag Malick de jabaram bu njëkk vraiment regretté na lu tax mu tàggoog yaay doomam. Mais après Malick woowaat na Adamo di wax ne Adamo moom Amina la bëgg, donc moom mooy doon mujjanteelu sëyam et tout. Nan nga jàngatee loolu? Mbaye, ñeme ma wax ci Amina Poté wala? Waa Mbaye, la moo tax muy jooy? Ma koy laaj Malick Naar Amina Poté muy jooy.
Waaye yërëm Amina Poté, dama ko yërëm, dama yërëm Amina Poté, billaay billaay, dama yërëm Amina Poté. Poté, Poté, Poté amul sensu jëkkër, billaay, Poté amul sensu jëkkër, Poté amul sensu jëkkër. Tas na, dégg naa, dégg naa, tas na, tas na. Malick Naar waru woon wax loolu, Malick Naar waru woon wax loolu.
Mbaye, Malick nee na tasul de.
Waaye tas na. Yow lan lay cub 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 naan bëggatuma ko, wax ko bëggatuma ko, Sénégal yëpp dégg ko. Amina Poté nga xamante ne dafa sagal Malick Naar, sagal ko, sagal ko, sagal ko, sagal ko, toog ci télé bi naan sama naar bi, sama naar bi, ku am sa naar bi. Amina Poté di kii. Malick waxoon naa ko na moytu cet, cet la. Malick Naar tamit na bàyyi téléphone yi. Ay Malick Naar na bàyyi téléphone, ku ko tiimal téléphone mu wax. Malick Naar ku ko tiimal téléphone rek mu wax, wax yebbeeku. Ay Malick Naar moom dafa mel ni Malick Naar day yebbeeku rek, day yebbeeku rek, yebbeeku, yebbeeku rek. Ah, ku ko laaj mu wax, ku ko laaj si mbirum jabar rek mu wax. Ah, Malick Naar dafa mel ne ko ku ñu yàq de Malick, oh.
Të të, non vraiment Mbaye Kouthia.
Malick Naar ku ko tiimale téléphone rek mu yebbeeku di wax. Yow yaa ngi si sa téléphone, mënoo yaa ngi si sa téléphone. Ah, ku lu gis nga ku la tiimal téléphone ngay wax ba tas sa sëy bii. Si yeboo, ah man fi mu nekk nii nag na tas na sëy.
Non mais Malick nee na Amina Poté la bëgg, yow tamit wax na ko ci Adama.
Yow waaye yow Amina, Amina waa Amina dafa complot ak Adamo rek, waaye Amina Poté mere na ko trop. Waa tamit Amina mere na Malick Naar trop trop, da ko waroon sagal di ko kii. Su kiisee sax, su kiisee sax ku ko waaj a nopp mu ne ko nobbu ma la, man nobbatuma la. Mais ay vidéo génn ñuy fóonanteeg, loolu bokkul ci respect, di fóonanteeg loolu ne métti na Amina Poté de. La ilaha illallah, métti na Amina Poté trop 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 trop. Billaay wallaay taalaay, su Malick Naar génnul def vidéo ne Amina Poté na ma baal ak àdduna allah allah axira, billahi wallahi taalaahi, ñi bëgg Amina Poté sax duñu respecté Amina Poté. Na génn, na génn def vidéo ne baal ma ak, parce que kii kii la woon rek, ne pal kii la woon rek. Mais sëy baa ngi nii tas na, sëy bi tas na, sëy bi waru woon tas, sëy bi si boppam waru woon tas. Malick Naar moo ko tas sëy bi. Malick Naar ku ko tiimal téléphone bi, Malick Naar ratatatatat wax yebbeeku. Ku ko tiimal téléphone, Malick Naar yebbeeku si sëy bi. Malick Naar fekk gel bu gënoon a bëgg sax dalaa waroon a filmer ne la ne am naa Amina Poté, nga ne ko mi ngi kër ga wala bàyyi naa ko Sénégal, loolu sax moo gënoon rafet nga sagal ko. Mais lii wax bii kàddu gii ma dégg barki dem ba tey dama doon jooy, billaahi damaa jooyo jooy jooy ba sonn. Woo naan Malick Naar jëluma, woo naa ko ba sonn ne ko génnal, génnal def vidéo nga jéggalu. Loolu laa ko bëgg a doyee, ne ko génnal nga jéggalu sa kii, sa jabar ji sa nawle la. Ah, sëy bi bañ a tas, ah sëy bi na bañ a tas, parce que Bamba lii kii la de.
Metti na te nee nañ Amina dafa feebar.
Day feebar, oh Amina day feebar, parce que lii dafa mel ne Amina Poté bi bu seetaanee vidéo bi dégg naa dafa xëm, dafa xëm ba ñu yóbbu ko hôpital. Lii baaxul. Yow lan ngay waxee si téléphone, lan ngay waxee ba pare dafa teg ne woon Amina Poté déggul anglais. Ah waaye yow gars yi dañ ko koy tiireel. Xam nga man yéex naa comprendre affaire parce que xool naa ko ba sonn, mënumaa xam lu mu koy wax. Ndekete ko doon jëw. Malick Naar lan lay jëwee Amina Poté tamit moom it lan lay jëwee?
Mais jëw ko.
Waaye yow Malick Naar lan la doon jëwee Amina Poté? Amina Poté non, oh Malick Naar Non, Malick Naar da ngay day plané quoi tamit. Non, day plané quoi. Sëy baa ngi nii tas na. Kan moo ko Elimane na génn def vidéo ne baal ma, ne Amina Poté baal ma, da ko làkk si olof, bu mu ko làkk sax si français, na ko làkk si olof. Géwél yeeg ñëpp xam nañ ne Amina Poté kii nga xamante ne kaakat yëpp dinañ kii, parce que soko tamit ñi ngi fi de, booy yi, booy yee ngi fi. Lu rogalaat dañ koy teg si taal bi, lu logoor laat dañ koy teg si taal bi.
Alors information bi ñuy jeexale man ak yow, groupe Topp Ka Facebook, ñu wax ci Dora Gueye ak Racky Aïdara, wax ci ay mariage takk suuf ak yooyu. Vraiment mu nekk loo xamante ne bi gis nañu la réaction de Clara mi posté ci Snapchat am et tout. Donc wax ne yaa ngi créer buzz juste pour, xam nga, créer mariage buzz juste pour am buzz, mais xam nga, tu mérites pas mon homme et tout. Donc mu nekk nag coow loo xam ne mi ngi commencé vraiment di gagner la toile. Tey lan ngay xalaat ci loolu? Série bii di Cœur brisé, Racky Aïdara ñu gis ko fa, di ko gis 2STV, ñu dégg ko ci wàllu mel nii diggante takk suuf ak moom ak Doro Gueye, ñu naan am na ak amul, groupe Facebook yi di ko relater di wax.
Man xaw ma ñooñu de, ñu ngi ma tuddal nii xaw ma leen, mais en tout cas bu ñu bàyyi kii waa du ko taa ay fenkat lañ, ñooñu ay fenkat lañ.
Nga xamoo Racky Aïdara?
Xaw ma leen, xaw ma ko de, wax dëgg yàlla.
Doro Gueye nag xam?
Doro maa ngi koy dégg nii rek, mais xaw ma ko. Mais xam nga lan la, bu ñu gëm kii sax, bu ñu gëm wax yooyu, waxu fa topp kaa moom ay fenkat lañ. Fii lañ mu ne woon am góor jigéen laa bindaloon nañu ko. Waaw, dañoo ñoo dàq dul Sénégal, ñooñu ñoo dàq fen Sénégal, tëjuñu leen woon. Waaw, ñuy wax tamit ñu ngi.
Mais Mbaye, ok, comme xamoo Doro Gueye, xamoo Clara, du ma yàgg ci question boobu. Tey boo doon conseillé Amina Poté, lan nga koy conseillé?
Ma naan ko Amina Poté nag kii génn vidéo, nañ waxtaan waxtaan biir néeg, mu setal ay fansu Amina Poté, parce que instant bi ay.
Fan su Amina Poté?
Non, fansam yi dañu ko bëgg. Man damaa am ay man kay.
Bëgg nga Amina Poté?
Non, bëgguma. Ah, man bëgguma, man dama bëgg nit de, dama bëgg ay woykat de, man bëgguma kenn, sama bopp laa bëgg. Waaye lan lañ si bëgg? Ah, kuy taxaw si télé di wax rek.
Mais sa xarit la.
Non, man kay xam nga ñan laay bëgg, ñoo xam ñoo may xaalis.
Ñoom Birane.
Birane Ndour laa bëgg, bëgguma kenn. Waaw koy nekk nii taay xarit dëmm la, man instant bi dëmm laa de, bëgguma kenn Bamba, waaw.
D'accord, léegi nga ne loo koy conseillé Amina?
Dama ko conseillé mu wax Doro, mu wax kii jëkkër ji na génn def vidéo ne Amina Poté baal ma àq, maa la tooñ. Waaw, su deful loolu lan lay def? Génn si ay Adamo, lan lay wut foofu? Lan lay wut si ay Adamo? Man nag c'est que manqué dëgg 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 moo ngi noonu, manqué dëgg dëgg, manqué Malick Naar manqué. Man dafa mel ni daa manqué daal, parce que li naan ay Adamo yow laa, fii laa koy waxee, wax ji fii laa koy waxee. Man damaa déçu après, damaa déçu. Waru woon sax génn di wax, dafa waroon def vidéo rek partagé ko ne Amina sama jabar Amina Poté, maa ngi lay jégalu, kii xaw ma lu ma koy def parce que toppee na ma mbooro. Waaw, parce que nag lu yàgg moom su nekkee moo tax nga am ay këyit, nga wax ko ne moom kii moo tax ma am ay këyit. Xam nga loolu fen buy defar moo gën fen buy yàq, nga defar ko rek te yàlla tax fu waaw.
Mbaye Kouthia, donc on va terminer cette émission, mais laataa loolu, Mbaye ci lan la nekk?
Maa ngi nii rek yor samay beeke, parce que Alxuraan karim, beeke yaa ngi nii de yàgg dëgër. Xam naa ne kii moom bëggul ma wér, kii mu indil beeke yi di ci.
Daa am ku la indil beek?
Waaw, beeke yi sama xarit la, États-Unis la, sa États-Unis la ma ko mayee. Kii moo xam naa bëggul ma parce que lii sama commencé bii man xaw ma fan laa koy doxee rek si àdduna. Man damaa xamul, seet naa ba seet ne xaw ma fan laa koy doxee parce que daa jéegu ma ko. Sama benn xarit la, ku baax la nag, sa Aana la tudd, Aana États-Unis la nekk.
Ci émission ba la.
Waaw, émission ba ma defoon ay xamante émission boobu daal Bamba, keroog laa xam ne Feeling Dakar du ay caaxaan. Damaa def si yow émission li ma am si xaalis. Laa ilaha illa kii nag moom lii na ma Aana, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar notre plateforme.